Sëriñ bi, gannaaw bu ñu la ziyaare, ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom doon la fa yàggal. Di ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bu rëy bi, yàlla nga ci daje ngërëmam ci barke Serigne Touba. Xanaa rek bëggoon kàddu yoo xam ne dañ koy jot li mbokki taalibe yi, mu gëm ci pas-pas bu rëy bi nga xam ne ñun ñëpp teewe nañ ko, nga liggéeyal ko sa maam ju baax ji di maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit muy ab soññee boo xam ni ñun taalibe yëpp noo ko bokk. Mu mel na nag ñi ngi dégmal tabaski bi nga xam ne tey moo sabab liggéey bu rëy bi, ci ni nga xam ne noonu moo la doon lislaam, noonu la ko lislaam santaane. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall itam amoon ndigal ci Serigne Touba, moom itam di jël ay tabaski di ko yóbbul, ba loolu moo roogalaat ba egsi ci tey jii. Nu bëggoon rek xam lan mooy cosaanul tabaski bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Cosaanul tabaski daal weesu ndigal ak yàlla bëgg cee xam jaam yi ko gëm ak ñi koy tuddoo te bokkut ak liñ nekk. Ndax tabaski mi ngi tàmbalee ci maam sun Ibrahima, te Ibrahima dem xalilulaay lañ koy wax. Seex itam far mi min am mu ànd ak Sëñ Tuubaa, Ibrahima xalilulaay la, ndax moomee lañ ko tudde. Léegi maam sunu Ibrahima la sun borom defanub xaritam taqoog moom. Maam sunu Ibrahima ba mu nee daa bëgg gis yàlla, da daan bu biddiw yi feqee muy jaamu yàlla, di jaamu ba biddiw bi suux, mu ne yàlla du suux, kon falama afala jooju ñu wax mu ne kon kooku du yàlla. Seetaat keneen bi weer wi feqee, mu ne kon nag yàllaa ngi ne, yàlla nag nii la war a toll. Bi weer wi suuxee, mu ne yàlla du luy suux. Bi jant bi tàmbalee nag, mu ne nag kii nag ay kooka. Ba jant soo, mu ne nag yàlla du luy soo ko suux. Soog ne yàlla nag jémbali ma, dugal ma ci sa bopp, won ma sa bopp. Ci la tàmbalee loolu nag ba suñ borom tàmbale koo dugg ak di ko joxi leer, ndax booba bàyyam moom da ko daan jaayloo ay xiram. Bu ko defee day jël xiram yi buy jaay ne kuy jënd loo xam ne du la jariñ dara, bu la loru du la jariñ, ak kuy jënd yàlla joo xam ne yaa ko yett ba noppi del di ko jaamu. Ñenn ñi daa ko def tabax ko mu di mburu, buñ xiifee lekk, tabaxaat jeneen. Mu ne leen nag loolu du yàlla. Am boo xam ne nag la niñ ko riimalee ci kaw kaaba ga, daa dem jël xeppam gor yàlla yëpp bañ mokk, jaja gën a rëy nag mu yëg ko xepp li. Ñi ñëw nag ne ko def lii, mun leen gannaaw kay ay yàlla ngeen amoon, yàlla mu mag mi moom xëy na moo rey, mooy rey yo ndawam yi, wala nga xam ne bu ngeen ko laajee dana leen ci tontu. Bañ ko laajee tontuwul nag, mun leen war ngeen a wuti li leen lu ngeen di jaamu de. Koo xam ne munta fanqal ñam dendal dara, lu leen dale du leen ko mën a wax, bu ngeen ko laajee du leen tontu, te lu ngeen am jox ko ko te du mujj fenn, wuti leen jeneen yàlla. Ca loolee nag la sun borom jàppee ab xaritam def ko xalilullahi. Iblis nag xamalan ko ne ko ba Ismaayila juddoo, mu ne ko nag kookee nga defoon ab xarit de sa néeg ba keneen sanc na ci yàlla moom ci xol lay nekk. Mu ne ko ku ca nekk, mu ne ko Ismaayila, mu ne ko maag ko gënal de, mu ne ko ah baax na. Sun borom ne ko naa la ko masa woon. Daal di géntuloo Ibrahima, rendiloo ko Ismaayila. Ba mu ko géntee demaat ba ci ëllëg sa mu géntaat ko, woo Ismaayila wax ko nag, mu ne ko efal maa tu'maru satajiduni inshaa Allah mina saabiriin, defal li la yàlla sant, da nga ma fekk bokk ca woy muñ ya. Mu tàggu ko ndeyam, ndeyam wax ko loola, mu soog a woo Ibrahima, mu soog a woo Ismaayila nag, tër ko ne da koy rendi. Ismaayila ne ko summil yéer yi, ndax bu ci deret ji taqee, bu ko ndeyam gisaatee xelam day dellu ci moom, mu di ko fàttali ko, xolam di naqari. Yow it takkal say bët, ndax njureel gi nga yërëm gi nga bañ a yërëm ci rey gi. Ibrahima def loola, daa ne ko paaka benn na ñaw, ndax moom it mu bañ a saalit. Ba mu ko tàmbalee nag ba bëgg ko rendi, suñu borom ne Jibril nag wutal fa am xar Ismaayila moomee bu mu faatu. Xam nga la ma leen naan dagg moom ñaw ko gi ilaahi gi ci nekk tax mu mën a dagg, sawara ilaahi gi ca nekk koy tax a tàkk, rendi loola koy tax a dagg. Nettul mi képp da nga koy naan li ngay rendi du dagg, te nga xam ne turi yàlla yañ ko jàtte salaali Muhammad wala ali Muhammad jën ca dugal donc moo indi la ca def loolu. Nga xam ne kon luy def dara lu ne bu ca ilaahi génnee dootu mën loola. Léegi nag ba mu ko defee nag bay rendi nag, ndeke jàpp ne Ibrahima la rendi, ndeke suñu borom wutal na ko am xar. Oo fa day naa ko bisipin asimin la wax, daan ne maam su daan ne Jibril jëlalum xar ca àjjana indi, nga xam ne xar moom booba la sosoo ca àjjana, ñi indi ko rendi ko. Ibrahima moom ba mu rendee ba mu dagg, daan ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw def naa ndigalal sama borom. Jàpp ne rey na doom ji, bi mu tekkee bëtam doom ji deewut. Kooko ne alhamdulilah, doom ji Ismaïla ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw sama borom diggante yàlla ko xaritam bi nar na yàqoo ci man yàquwut. Ndaye mi ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw ki ma jur ak moom nangu naa mu féete, mu rendi ko féeteeg yàlla, nu des nun ñaar képp. Ne alhamdulilahi rabbil alamin, Jibril mañ ko ne woon boo fekkee mu rendi ko ñu génn la ci kuréelu malaayka yi.
Moom mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw gaaw naa ba fekk moom rendi ko, mooy moo tax ñaa alhamdulilahi mboolem xaaj cant yi ñeent lillahi ñeel na Yàlla. Te loolee mu ko sant nag ca la jógee nag sunnaal ko ci jullit yëpp. Nga xam ne tabaski moomee bu ko royu bu fa woonum xar ku koy defete sa doom nga koy def. Te kon sax askan wi du toll nii ne kon koo defee ne war nga ko def rek ko fekk nga bàyyam rendi ko, du fi nekk ba di ko def. Waaw. Nga loolu nag da nga ciy xamee ne doom ju nangul baayam ndigalam la, a baayam it di jaam bu nangul Yàlla ndigalam, ndeyam di soxna su nangul jëkkëram ndigalam. Nga ndigal yi nangonte yooyu moo waral loole. Ndax si ndeyam ba mu ëmbee Ismaayila képp ba mu daataa judd da ko saa daa dem ba ca bi waaye din xayra si sarin ja ñax ca Màkka digg àll ba mu wocc ko fa, te fe boo yor na wujj wum déggoolut mu yóbbu ko ba ca digg àll ba teg ko fa. Ba mu yeewi ko nag mu ne ko fi mu wocc ko fa dem, mu ne ko lii nag, mu ne ko lii la ma son borom sant ci yow. Nga xam ne mu ne ko gannaaw Yàllaa la ko sant rek nangu naa. Ca la continuer, nga xam ne dem na ba Ismaayila bëgg a naan. Léegi noonu àll bi naan ñi naan jinne day tegal doomam, day xool fee mu mel ne ndox fa ne, bu dawee ba egg fa dum ndox, mu dëppaat seen côté bee mu defee ne ndox nga fa, mu dawaat egg fa dum ndox. Nga xam ne mooy Safa ak Marwa jooju ñuy daw, jigéen ju nangu woon ndigal jëkkëram, jéego yam doon daw ko aji fii ne boo ko deful sag aj du antu. Ismaayila moom it fa mu doon wéqoo Yàlla far fa bënnub teen mooy sam-sam, te bu ko réewul woon sam-sam du dal, ndax daa bënnan tàmbalee wala nar a wër réew mi. Te fi gis nga nangam million yi julli yi aji yëpp at mu jot dañ cey naan ba sonn te duy ci bi doon indi di sanguwaal te teen bu du dey, te beneen teen bu ca lopp seen waa dëkk deman rek duñ ca dem, bu amee ñaari fan ñeneen nañ teg teen bi. Nga xam ne kon loolay la ko Yàlla defee. Loolee nag moo di kii ba tey, mooy doxin ba tey. Moo tax man leen nag ab kilifa gu ne da ngaa war a déggoog sa borom mu gënal la sa lépp. Soxna su ne da ngaa war a déggoog sa borom kër mu gënal la sa lépp. Doom ju ne daa war a déggoog waajuram mu gënal ko léppam. Waaye kër goo dem koo fa fekk kay noonu jëkkëram di xaritam, booy seet seytaane si kër ga tàmbaleel ci moom. Doom koo dem mu fekk ñi noonu bàyyi ma di xaritam, booy wut seytaan tàmbale ci moom. Sëriñ boo xam ne la Yàlla tere ca lay tàmbalee, booy wut seytaane tàmbalee ci. Loolu daal li ma la ciy leer.
Xam naa li ci des rek sëñ bëggoon ci kàddu mooy maanaam nan ma ndigal li nan la ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan jëfandikoo ci jamono booba, ndax wax nañ ne baaxoo nañu dégg ci ay mbiram, maanaam lépp lu mu daan jëf rek da ko daan tënk ci kayit, maanaam lim bi nu mu daan toll ci jamono booba xëy na ak jamono bi.
Lim ba de Cheikh Ibrahima moom ab limam mooy la lañ nekk fa moom rek, ndax moom daanaka lu mu am lu muy denc lu muy xaajale Sëñ Tuubaa naan daa koy jox àddat sàngam denc la ca sa dawut am lu mos a ñëw rek noonee la koy joxee. Dañ daan wax naan lu fay yendu ni Sëñ Abdou Lahad waxoon ne Sëñ Tuubaa jant bu ñëw da koy sëf ba mu siir sars ba nga xam ne bu doon oto du mën a yóbbu lépp. Nga xam ne kon la fa jant ba bàyyi mooy la ca xajut, waaye la ca xaj day dem. Cheikh Ibrahima lu mu yutu Sëñ Tuubaa mooy lu dikkut, waaye lu dikk da ko daan joxe.
Ci lu jëm ci wàllu jullit bis ba itam, gis mi njaareem miin nañ jàkk joo xam wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëddoon, dañ fa daan jullee it. Gis nañ tabaski bu jot tamit foofa njaboot gi dañ fay ne, te duñ fa gis sax ñu fay jullee ay waxtu yu juróom. Dafay mel loolu dafa bokkoon.
Ah, xam nga waxtu yu juróom moom mooy salawaatul xams, inna salaata kaana al mu'minina kitaaban mawquutan. Kii nag moom Yàlla da ko bëggale ay jaamam rek, sunna la. Xam nga julli ki bañ nañ ko sax ba jàkka ja ngay war a jullee farata yi juróom doo ko fa jullee, da ngay génn jullee ji ko feneen. Ndakaaru gi xat dong laa gis ñu ko jullee Grande Mosquée, waaye jàkka jo dañ lay sant nga wàcc fa nga ko jullee woon jullee ji feneen. Te boobaat jullit bëreegul woon, dañ leen wax naan jullit yi bu ñuy julli ji nañ jaar ci mbedd moo xam ne mu rëy lay doon, ñëpp jaaree ca googu wet, bu ñuy ñibbee jaare ci geneen wet, nga xam ne kenn ku ne da nga naan sunu côté li fi jaar ren ci jullit xaw ma nu mu toll. Booba lislaam ji la ñuy màggal rek, ndax aju Màkka googu noonu la wa suratu rijaali fi batni masil jooju ñu wax. Ndax xam nga dañuy lëkkaay, góor gi day génne përëgum ndeyjooram, te dañ la naan buñ tolloog yéefar yi wa suratu rijaali fi batni masil, buñ tolloog batni masil dañuy yonent bi Yàlla da ko daan ñukk leen, ndax ñi naan yonent bi ñaan ak moom dañoo xiif ak dañoo lot, ñukk leen bañ xam ne am ngeen kàttan, génne seeni përëg bañ xam ne ponkal ngeen. Loolu moom sa far sa santaane bi Yàlla moom waaw.
Sëñ Aliou Fall Mbor jamono yi mu fi nekk daan ko daan jëfandikoo mu liggéey bi, ñan la jamonoonte ci doomi Sëñ Tuubaa yi ñoo xam ñoom la ko daan yóbbul?
Sëñ Aliou moom daana ko dajale di ko jeex Cheikh Ibra, Cheikh Ibra di ko yit sëñ Touba ba classe yi Baye Massamba Koki yónni na leen ba tàyyi ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra yi moom it yónni waat leen ci sëñ Touba, ñoom nee ñu gis nañ ko ay yoon yooyu. La tax ñu gis ko mooy lu Cheikh sëñ bee leen yónni ca moom, mu ne leen jàllale leen ko.
Ñu dellusiwaat ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dongo yi, dañuy gis ñu bëri ñoo xam ne dañuy war a jox sëñ bi am tabaski, xëy na tabaski moom ñu jël ko di ko jëriñoo, ndax ñooñu am nañu tabaski.
Tabaski moom bal li war sa digg ak sëñ bi boo ko defee moom luy am lu ne da nga war a jox sëñ bi ba noppi. Ndax sëñ Abdou Lahad da daan wax naan Abdou Diouf ak ku fi mas di gane si ñam ya da ciy tibbal sëñ Abdou Khadir rek sëñ Mourtala ñoom, mu ne ku ñëwati des doomi sëñ Tuubaa nga lekk, waaye du ma fab seeni des di jox des ñeneen di leen ko jox. Tabaski moom Cheikh Ibrahima da daan joxe lépp ba mu jeex, lu fa ñëwaat gannaaw bi nag mu soog a xam ne ñëw na ba mu fàkkoo ba noppi. Te sëñ Aliou mi am na at moom noonu la def, daa joxe tabaski ba mu jeex, mu ñu julli ji ba dëpp, menn xar mi fi dese mu jàpp ci ak saagu neen fii, mu téye ci car yi ñu di ko waaj a rendi, mu jàpp car yi ba ak mu ne nañ ko yëkkati, ñu yëkkati ko, mu woo ma boole ma ak Baye Mbaye Sanar ne mu yital ma ko sëñ Abdou Lahad. Mooy at mi sëñ Abdou Lahad doonee xalifa. Sëñ Abdou Lahad maa nga fekk mu néegu ñax bi ci kër gi mu joxoon sëñ Saliou, néegu ñax a ngi fi woon bopp ab bordaas seng ngi ci kanam, ñu teg fi lalu gong, sëñ baa ngi jàpp ci balgaandu bunt bi, ŋàbb paaka ci loxoom bi ci des loxo ndeyjoor bi, ne waa ji Cheikh Fall gaaw si leen ba ma rendi, nga xam ne maag Baye Mbaye noo ko téyel mu rendi ko. Mu ne neel sa baay du ma ko ne guleet. Xam nga kooku kon tabaski jublu ci boppam. Man mii samay tabaski dama leen naan man bu hippopotame daga nan bu ma ko mënee yut sëñ bi yut ko, la gën a baax nag bu ma ko tànnee sëñ bi laa ko yut, bu jaalee nag ba yëg keccax ak mu ñuul lu ma ci jëkkaam féetewoo.
Tubaarkalla, sëñ bi dafa mel ne pas-pas boobu nekkoon ci mag ñi doon dox ba léegi fi ne jamono ji nag gis nañ ne loolu tumranke na lool, lan mooy sabab si?
Ah, sabab si de weesu wut, dama leen naan doon say waajur manqué ko moom nit doo nga ko def, waaye jaan yi lu seen luggi maam yi bay tàggoogut ak ñoom, ndax la seen maam nekkan ca la ñu jiit yi noonu, mellentaan yi noonu, këlbu yi baw sax noonu yi. Nit nag boo dégg ñaan ndeke xet guy dana juri dëkk, nit ku doon yi waajuram te nuru ko tax te manqué gi daal ci nit lay ne, waaye leneen lu mën di doon moom na ko yàlla bindee woon fay bokkam doon jaar ba tey fa lay jaar. Lay lugg jaani 1911 yee daal yu 1900 2000 2015 yéen moo leen di wàcc.
Gis nañ yu bëri itam ci Baye Fall gi yoo xam ne boo waxee rek dañ naan bokkutoon ca ya xewoon démb, loolu nu ko sëñ bi gisee?
Xam nga Baye Fall du luy xew, luñ tëral yoon wu Seex Ibra jaara nag sëñ Touba mu nangul ko ko la. Sëñ Touba dama leen ne julli na ci bi, julli na ci cim ndox ngir bañ a faat waxtu. Seex Ibra daawul julli te mu nangul ko ko. Ah, woof na fi gaynde, ñu taalal ko pour dugal ko ci biir, boole kooku nag ñu soog koo jox yoon wi. Kon te xam nga ne moom bu kersa di génn yàlla koy rus, lam nangoo ànd ak Cheikh Ibrahima mu dox ci nag cër ba may Cheikh Ibrahima ku ci bëgg a jàll da nga ci fii ne allocation familiale daal benn boo xam ne sët yi koy fayoog maam ya ñoo ko liggéey amul, seen maam ko liggéeyal. Waaye cër ba sa bàyyi jaar nag say maam nag boo bëggee yor say sët ak say doom di fay da ngay jaar foofu nga jaar, nekku ci bureau ba noppi bëgg a bari li mënta nekk.
Sëñ bi, ñi nga xam ni nag moom wóor nañ ne dañoo wàcc yoon wi nag.
Ah, ñi wàcc yoon wi mooy ñi yoon wi tegewaat ci seen kaw rek. Yoon moom dama leen ne koo dégg ñu ne la yoon tege na ci kawam daa wàcc yoon, ne woo yoon boo ko waree mun laa waral. Loo gis lu ne nag moom ña ca jaar ñëpp àndut, ndax walakin aksara naasa jenn ju yàlla teg lu mu gërëm amut, ñi ci ëpp ñëpp laa yaskuruuna ak laa yaqiluuna ak laa yu'minuuna ak yëpp lay wax rek. Nga xam ne lu ci ne daa ñëpp ci nit ñi la ma santaane nekkuñu ci, li ci ëpp la ma bëgg jaaruñu ci, ñi ci ëpp jubuñu, ñi ci ëpp du ñuy jullit, ñi ci ëpp duñ sant yàlla, ñi ci ëpp dañoo nay. Loolu lépp moo lay xamal ne kon daa tey foo fekk mbooy nag mooy ëpp tool ba, waaye soxla su kër borom kër moom bu fajoo ci tool bi la fajoo, waaye mbooy du faj soxla su borom kër.
Dëgg dëgg Baye Fall daal fi ne mooy lan?
Dëgg-dëgg Baye Fall daal weesuwul nga li ngay wax di dëgg ci sa xol, nga dib taalibe dëggal sëñ bi gënal la sa bopp, gënal la sa alal, loo am jox ko ko, loolu la dikkalaat nga xam ne lii la la yàlla féetalee. Cheikh Ibra daan liggéeyal sëñ mag ba dootu yor yére, sëñ bi sant ko ne ko demal wuti yére, mu gàntu ko ay yoon ba yàgg mu sëñ bi soññiwaat ko ci nag, muy dem ba yem ci benn tool boo xam ne fekk na fa guy goo xam ne dañ ko sëgg ba mu set, mooy xëy xaa ne ñuy xànce guy yi. Mu ne nag kii boo fii la ko yàlla fekk ci tool waa ji mu nekk la ko yàlla fekk woddaat ko, te gën maa ko gën borom tool foog, kon nag du ma wàcc sama tool bi, te moom mi ngi nangoo toog ci toolu borom, damay dellu ca tool ba. Ba muy dellu si far fekk na sëñ mag bi ñu jox ko fa juróom-ñaari sor, mu ne ko Ibra Fall da ngaa demut, mu ne ko ah kañ, waaye damaa romb koo xam ne gënuma borom tool, mu ne ko yow lii suñu borom la ko jox, sànni ko sore, nga xam ne kon déggoo nañ ca lool.
Ñu dégg ñu naan bu njëkk maam Cheikh Ibrahima Fall daanaka lu ci bëri boo dee seet tool yi àll bi dafa daan nekk di liggéeyal sëriñ bi. Léegi nag gis nañ ne léegi kilifa yi wax nañ ne sax ñu bëri ne léegi kilifa yu bëri taax yi def leen a gënal tool yi, loolu su wala àdduna ni tool.
Ku taax yi gënal tool yi de moom, waaye moom ku fi mën di bàyyi tool yi foo mën di dem lu mu taaxe taaxe mbay nga fay lekk. Ko làmmiñ wala ne du ma bay koll ba ko ronu mbay cee ne, ndax moom dana doon dugub bi suuna wala muy ceeb wala muy salaat wala muy soblel wala muy poobar, lu mu ci doon dañ koo bay. Kon nag xanaa taayeel ak yeefus kay fii nekk, waaye ku bàyyi mbay du bàyyi lekk mbay.
Taaxe nag moom dama leen ne gaynde sëriñ buñ taaxee la gaynde guñ taaxeel yabeel dong la koy jural. Fii ne gaynde moom ku gaynde naturel ku mu jox sa tool bàyyi day boor day booy. Waaye biñ ko yóbboo Yaraax ak parc bi ci la ñu ko tàmbalee seeti par samedi ak dimanche. Sëriñ buñ taaxeel it bu yàggee nag taax ya day dindi ci moom dara. Ndax fi ne bëgg a dëkk ci jimbo jeeg timmas yi te dama leen ko dee ci timmas yi ak a saaparal jee ko rey. Sa biir fees ak riba nga bëgg a jógoo rabba mënta nekk.
Waaw, xanaa leen daal bokkoon na ci liñ bëggoon a laaj sëriñ bi. Jamono ji gis nañ ñëpp dañoo daw songu njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall. Te itam dañuy faral di wax yu ci bëri yoo xam dañ naan bu fekkee ne lu mel ni safaan la wala dara rek, ñi ci bokk too koy woote ñoom ñoo ko ci dugal.
Loolu moom ci yoon yëpp la am. Foo gis lu aw yoon ñi aw ci yoon te jubale ci yow. Fi ne accident yi ngay gis ci tëli bi yëpp ñi mokkalul oto ba noppi fexe ba ñi mokkalul dawal fexe ba am oto koy indi. Yoon wu ne nag ak yàqam na ca gokk maakaana salaatam ilal bayti ilaa makkaan ci julli la am de ak fooy lil musallin ak la sina an salaatim saawoon ak wayam noonu maawoon. Xam nga ñooñu fi ne fañ war na jaar jaaruñu fi. Tool da ngay foo gisee tool bu baax bu set da nga fa gis tool bu baaxut setut nduxum ne ca waaw.
Ñooñu lu leen sëñ bi dénk kon?
Dara, nit ki moo war a wutal boppam fu mu jaar. Dama leen ne ab sëriñ nit ki ko war a wutal boppam, te sëriñ it daa war a am fulla ci taalibeem. Suñu borom dane wala tuti man aqfalnaa qalbahu an zikrinaa wa taba'a hawaahu wa kaana amruhu furatan. Koo xam ne bànnee xam ak bakkanam ak fooyee boppam donc nga ko ñor bu kuy wuti sëriñ bu ca jébbalu. Sëñ baat mu ne ko wala tattabi ahwaahum, bu leen topp ci seeni bànneex. Ko nit ki nag noo gis mu def ni boppam, boo la nga gis ci boppam xémme moo ko fab sa bopp jox ko nag. Nit ki mën a koo gënal boppam, loola def nu mu deful boppam. Day am ñooñ nag dañoo bëgg a mooy te amuñuy moyee, ku mën a am mooy ñu ànd ak yow mooy ñi def ko. Ñee di leen wooteel mbooloo lu ñu indi ñu bokk ko lekk foyee ko, te loolu Sëñ Tuubaa da ko tere. Wala takun aakila rizqillaahi wa anta fi samaanillaahi, di lekk wërsëgu Yàlla bi ba noppi di ko foyee, toujours nga dëkk ci mpo ba noppi toujours ngay laaj xéewali Yàlla yi, loolu ay tappale la.
Te ñoom saa bu leen dàqee dañuy tuddoo ak Baye Fall mbaa ñu daw làqutu.
Daw làqu fa ak tuddoo ko moom fii nepp sàcc boo ko doon daw fa muy làqu ju du ne salaamaaleykum, dafa naan bañaax bañaax, dañ ne moom du amul salaamaaleykum, ku jàq dem.
Loolu waaw si yoon. Waaye loolu xanaa sëñ bi wala yoon wi moom moo demee noo xam ne ñu fi nit ñi waral di wax naan ku bëgg a siiw ku ne faaw nga làqatoo ci mbir.
Waaw, siiw moom daanaka siiwkat yi moom ñi ko bëgg a def, même nguur gi sax ñi ci bëgg a siiw dañuy jéem a xas gouvernement bi ne de maanaam wane ne ndab li daa xat ba noppi te sukkaguma la ñuy lijjanti. Fii ne dañ naan seen ministre yi bari nag, député yi bari na, te kuñ ci fal nga jël. Xam nga di xëccoo di xas ndab li ne xat na ba noppi te fekk sukkaguma nga ciy lijjanti. Day am ñooñ duñ wut teraanga ci yar, duñ ko wut ci teggin, dañuy defe ne buñ xastee xuloo nga jox leen cër rek. Loolu nag gor soo am fulla am jom da nga koy lànk. Li ma leen naan ragalub géwél moom mi ngi war a tàmbalee ci nga ñaawub juddu wala nga ñàkk loo ko may, waaye bu la dëlul war nga am fulla ci sa bopp. Waaw, président bu dëggale ne ci yoon ku lay xas ci ak nëbbutu ci yooyu doo ko faale waaw.
Gis nañ ne jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall ñenn ci ñi daan wooyee politiciens yi nekkoon Ndar am na ci wax nañ ne daan nañ jaxasoo moom, daan nañ faral di ñëw di ko nemmi ko yooyu. Jamono ji nag léegi gis nañ sëriñ su bëri tàbb nañ ci politique te mel na dañ cee xaw a taqrib. Ndax am politique a yàqu wala?
Déedéet, booba ña daan politique bu njëkk la ñuy wax day doon dëgg ci ñoom, ñiñ fekk seet li ñuy wax di dëgg ci ñoom, waaye naa nax yi diw ak bu ñëwee ma nax ko, buñ dajee ay nax doo nga fay génn. Belees jaay ñi daan kii ca Ndar am na fa wote yoo xam ne bañ koy def, Cheikh Ibra wote lu na leen, te boobu moom bëgg buñ gañee dellu si sëñ bi taxal mu def ko. Ñi naan ko da ngaa dugg ci politique da ngay wote, mun leen wote wu ma damay wattu, te leen doon wattu fexe na ba mu dellu si ci loxo. Ñii ci des nag moom lañ lay dig waxtu wuñ noppee ci yow bu déwénee nga leen di gis wala ñu soxlawaat la, yow it la nga leen di wax ne yor nga ko ci mbooloo da nga leen ko defal, bu keneen di ñëw ci suba sa nga daal di koy def ak moom. Mi ngi mel ne dama Yàlla baal jigéen ñu dëng ñi nga xam ne far wu ñëw ñun la yow rek laa, te boo fa jógee ñuy keneen ñoo ngi rido passion yem, ku ko mbëkk sa bopp daal defe ne yaa ko moom, beneen bopp dana ci dugg. Te jigéen te ku dëng ku ne moom mbaxana moom bari borom yem, fokk mu am ci bopp bu mu rémb.
Ana Cheikh Sam.
Waaw, man de ci tabaski rek lay dellusiwaat, nekk loo xam ne nii lu ñuy mën a jëriñoo la, waaye nag cosaanu tabaski ci yoonu Baye Fall rek lay cosaanu tabaski.
Cosaan nga cosaanu tabaski ci yoonu Baye Fall.
Xam nga tabaski moom du caagi nag lu jaar ne yoonu Baay Faal jaar ne. Tabaski sariya la bu sun borom santaane. Du lu Cheikh Ibra sos, du lu Sëñ Tuubaa sos. Ci maam sunu Ibrahima la tàmbalee woon diggam ak Yàlla, wax naa la fa mu tàmbalee. Sëñ Tuubaa nag wa bi yee jaddi di sabil bi laay dina awale mi la wax. Tansimu bi sunnati yaqudunal jannati. Moom sunna day dundal sunna, yeesalaatal yonent bi yoonam. Fañ ko jaaran dong nag la koy jaar. Yàlla nag da ko wërsëgale mu am koo xam ne moom lu mu ko sant mu def ko, lu mu ko tere mu ba ko. Xam nga yonent bi ay Babacar ak Omar ak ñooñu dawuñu ko yitee addi, dawuñu ko yitee tabaski. Ku ko masaa am da nga koy defal sa bopp. Daana nag lu mu soxla buñ ko yore nag dana waxaale dara Babacar fay ko wala keneen. Nga xam ne am na ci ñooñ baatoo nabi ilaa fajrin yërëmu la rila min lay sa taflil kubar xéwal yi mu ko tàmbalee defal ba suñu borom yonent bi ne amutu payam da koy fanaanee ñaanal ngëneel yu rëy ci Yàlla ba bët set. Xam nga loolu nag fadila tax si la diggante nit keeg kii la. Am na ci loo xam ne nit ki du ko fàggul boppam, Yàlla ko koy defal. Ndax ciment bi ñu liggéey jumaa jeeg kaaba ga ba loo ca foo ko jotee laal ko la raay ci sab jë jaamuwut Yàlla lu ko def loo. Ciment bi ñu tabaxee foo si dus yi ba lu la ci laal nga raxas ko moyut Yàlla lu ko yóbbi. Fadila tax si ngëneel loo xam ne Yàllaa ko fab def ci yow te defalagoo ko dara la. Xayru alamin bi ko Yàlla def defalagut yoon, defalagut Yàlla lu mu gënee nit ñi. Yàllaay seet nit mu ne kooko neex ko mu gënal ko ci nit ñi, mu xentaat ca kooko ñeneen ñi ko ci gënal mu xol la faawul arba di ci génne ba Sëñ Tuubaa mii dikk ci mu joxaat ci nag Sëñ Tuubaa may gu kenn yoru ci ñi ko jiitoon.
Wax mooy que ne gis nañ ne tabaski moom ñëpp daan nañ ko def, waaye lu waral ma comme mënoon nañoo yore seen tabaski seeni kër, waaye dañ koy jël di ko yóbbul Sëñ Tuubaa. Cosaan loolu ndax ndigal la, ndax gis nañ ndogu yi ne ndigal Sëñ Tuubaa la. Comme tabaski yi nag lu ko yóbbu ci ñu di ko yóbbul Sëñ Tuubaa.
Xam nga Sëñ Tuubaa moom du dem ci dara li du wëri di jëndi dara, lu mu soxla lu ne Yàlla boole na ko ñu ko war a defal. Cheikh Ibrahima nag daa bokk ci ngànnaay yooyu Yàlla féetale Sëñ Tuubaa, nga xam ne yitte Sëñ Tuubaa ju ne moom sëñ bi daa war a féeteeg Yàlla mu féeteeg sëñ bi rek di ko liggéeyal. Ndax nee na ànd naag moom ba ci ne ko Yàlla mi taxan yonente bi taxan ñi bindul maag yow mi ngi nii, Yàlla mi taxan nga dema topp mi ngi nii. Mu ne ko jàppal ci ñoom ma jàpp ci yow rek, fa ma nekkoon du ma ko bàyyi. Mu ne nag Ibra Fall moom ca laa xamee ngorom ne keneen ku ma àndaloon ba foofu da nga ma bàyyi jàpp ñooñu, te moom te boobee la ma gën a siiw. Loole nag lam jàppan ba am loolee du ko bàyyi. Ndax am na bopp sëñ Njaay Gede nettali ma ne xawma boobu ci kër sëñ Abdou Khadre sëñ Cheikh doom a ngi ni jóge fi léegi. Mu ne ma sama am de am na boo xam ne dañoo toog mook sëñ Jéeri waa daan ñoom ñiy waxtaan, sëñ mag bi génne leewu mburu ñëw jox ko ne ko Ibra Fall kii sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Ne Cheikh Ibra rabbee loxoom ne mu wax ko ba ñetteel moo ko jox ki jéeri waa daan mi mbokkum naaram, man lu la jéggi soxla ma ko. Ne mu demaat ci biir ne ko damaa fekk mook suñu borom ñi di la jëw di ci sa ñàkk a julli geeg ñàkk a woor. Mu ne ko nee leen ndokk la ma jàpp ba seenum xel ni ci man ak a jëw ko fàttali ko daal duma ca loolu laa yem. Donc nee mu del si ko Ibra Fall ko sa tontu la am na bopp, ndax suñu borom nee na boo tontu wutoon loolu mu wàññi la ba nga yem ak góor ñëpp. Xam nga kon kañ nar a wàññi muy soog a yem ak góor ñi kon romban na leen.
Ñun ñi di dongo yi nag yan kàddu lañuy sëñ bi dénk ngir mu doon pas-pas ci ñoom?
Dongo yi daal kàddu yi ma leen dénk fi ne du weesu yéen leen daan dénk bu yàgg rek. Dama leen na aw bëy moom bu wutalee boppam sàmm seet boo xam ne diggam ak tili yi bënnut, diggam ak bukki yet aw fitam mayu ko mu dem ca kër ga wut fa ku ko ku mu fa nekkal, lañ koy sant na koy def di bàyyi lañ koy tere rek. Dama leen dunduk àddina ku ci bëgg wér gi yaram bàyyi leen la docteur yi tere, ku bëgg àddina ju neex bàyyi leen nguur gi tere, ku bëgg àllaaxira ju baax bàyyi li Yàlla tere. Topp bakkan daal moo baaxul ci benn côté. Li ñu leen ciy digal nag du weesu jaamu Yàlla ak sax ci taalibe ngor ak jub. Te dama leen ni Yàlla li Yàlla digle nag ku lu was raboo dong la ci faqatalu yar. Ndax fii ne moom leneen julli yi da nga leb julli da leb koor leb nangam, waaye fii ne añ moom boo demee seen kër añu seen kër di ñeen nga dem seet sa kër xarit boo añ sab jumbox daal ni ngay mën a moraliser ak moom ba mu bég. Boo ko dee sa digg ak Yàlla sa digg ak sa sëriñ dara du ci sikk waaw. Te biir bàmmeel dama leen ne moog biir yam, bis boo ko deemer dee mu amar la, bis boo du nangu deemer da nga koy wutal lu wér rek. Bañ nañ ko ba séeréer si sax sàq yi ñu daan wut dañ naan ab dund lañ ko tudde, nga xam ne moom dañoo fab seen bakkan yeew ci waaw. Te as gor nag bu bëggee di wax dëgg sax ci dëgg day dunde lu lew, day lekk lu mu bay waaw. Waaw nde amee mbañ te amoo mbay, amoo mbay bëgg amee mbañ nag du sotti waaw.
Naa laaj bu mujj bi daal dama koy faral di gis ci lu bëri itam jaaxal ma mooy ñi nga xam ne dañuy denc junni, sëñ bi laaj ñu joxe 100 te naan yéene woon naa junni.
Te boo leen bettoon sax fi ne dañuy bokk ci ñenaan sëñ bi woon ak man nangam wala maa yor sëñ bi loolu ñooñu.
Yoruñu sëñ bi ci dara, loolu moom dañoo def, waaye fi ne buñ ko joxul sëñ bi leneen lekk, ndax fi ne ab jabar dañ leen laaj fi ne jabar boo ci dem bu weexal ga seeru ñu ne xamul dara, dañ naan moom kay li muy laaje seer waaye mën na nangam. Xam nga wóolu nit, gëm nit ki ba noppi wóolu woo ko nag, bëgg koo gëm ci sa jëmm ak sa ruu ba noppi wóolu woo ko ci sa alal mënut a nekk. Bu la sa alal gën a lee sëñ bi daa am fu la ju toll ne li nga ko dénk ci sa bopp la lay sàmmal rek, li ngay defe ne yaa ko war a yoral sa bopp mu bàyyi la ko yow. Fi ne bis booy toppi sàcc du jëm ci poos sëñ bi, ka ko fabit lu ko neex la ciy def. Te dama leen léeg-léeg nga gis ku génn ci jumaa ji daw di wër naan dañ maa tafu, man leen sëñ Tuubaa loo ko nar woon a yut loo fa doon yóbbu.
Santaat nañ bu baax a baax, tey ñaan nga dolli fee yàgg rek ci barkeb Cheikh.
Xam nga li ma leen fi doon wax dong ci nawet, xam nga kii dañ doon wax ku yebu bay lu yomb ak def nii noonu suñu borom daa wàññi ndox mi. Man leen météo yàlla da ko daan jey rek, waaye yàlla mbir mi moo ko yoral boppam, daa jey météo waaye néew ko méta wu.
Jërëjëf, yàgg ak wér rek. Barke Cheikh Ibrahima. Santaat nañ baax, xanaa kon sëñ bi defal ñu ñaan.
Jaajëf, na yàlla yokk xéewal.
Yal na la fi yàlla yàggal. Ñaanal na ko yàlla na fi yàgg Fall ak njaboot.
Sëñ bi sant na bu baax, nee na nag nan ko teewaat déwén. Ma ñëwaat kon nag nan ko waajalaat rek. Li ma leen.